Merci, chers collègues. Guy Marius Sagna, suivi de Diallo Bathily.
Mbokk yi, nuyu naa leen yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Sànq fii nii le ancien ministre Mbaye Ndiaye toogoon fii muy wax, fekk ñun ñu ngi ci réunion. Ñu ne ko amoo sañ-sañ pour wax fekk député yaa ngi réunion. Ñun ñëpp ñu laajte pour que mu génn. Effectivement mu génn. Gars yi, nit góor wala jigéen da ngay nekk ci principe. Boo amulee principe, nekkoo nit. Ñun nag, principe yi ñuy jiite mooy li nga xam ne démb daganul woon mënul dagan tey, donte ku ko def APR la bokk, Pastef la bokk, Diomaye président la bokk wala bokkul feneen. Donc perturbation yi amoon fii ce matin, Yàlla mënul def man ba ma encouragé ko ak ku ko munti def muy benn. Waaye Amadou Mame Diop, xanaa tey nga xam article règlement intérieur? Xanaa tey nga gis article règlement intérieur ba naan na nga koy appliquer? Oui, ku fi perturbé fii da ngaa war a génn. Ñii liñ fi def du dëgg du yoon. Waaye Amadou Mame Diop, 2 at a ngi ngay gérer xaalisu Assemblée nationale. Règlement intérieur ne 3 weer yu nekk da ñu war a jox bilan, at bu nekk da ñu war a jox bilan annuel. Depuis 2 ans amul benn député fii bu xam xaalis bi fu muy dugg. Xanaa gisoo article yooyu? Xanaa gisoo article yooyu, Amadou Mame Diop? Moo tax bu fekkee Amadou Mame Diop da nga jël sama ñaari collègue naan leen bu leen ma fonton, yow 2 at a ngi yaa ngi ñuy fonton, 2 at a ngi yaa ngi fonton askanu Sénégal, ndaxte xaalis bi ñu la dénk, taxe ak l'impôt citoyen sénégalais yi, donc yaa ngi ñuy fonton 2 at a ngi. Loolu nag bu noppee, mbokk yi, li ñu fi dajale jarul xulo. Li ñu fi dajale jarul xuloo. Dafa amoon président boo xam ne bu bëgg askanam, mu ne dugub mun nga ci def cere, waaye dugub mun nga ci def sàngara, waaye cere moo ëpp solo. Loolu jarul xuloo. Li ñu fi dajale mooy 75 milliards, xawma 76 milliards, HCCT ak Conseil économique, social et environnemental, 76 milliards pendant 5 ans. Ndax politiciens professionnels yi dañ koy séddoo seen biir ak seen clientèle, wala ndax dañ koy jox askan wi? Loolu moo ñu dajale, te loolu jarul xuloo. Ñii nga xam ne jox seen camarade de parti, ñii nga xam ne jox seen clientèle politique, loolu moo leen gënal, nañ ko wax te wàccu toog askan wi seede. Waaye man am naa sañ-sañ ne toog naa ak waa Enampor, yoon diggante Brin ak Bandial ñu ngi bëgg a dee, rawatina ci nawet bi. Toog naa ak waa Nyassia, yoon diggante Jalan ak Kagit dafa métti, amul goudron. Te yéen ñëpp seeni commune, seeni département, bëri na gox yoo xam ne ñu ngi sonn di bëgg a dee ndax ñàkkum yoon. 75 milliards yooyu war na fa dugg. Dama ne waaw, dëkk bu mel ni Guéréo, dëkk bu mel ni Dionewar, dëkk bu mel ni Bargny ak ñoom seen, ndoxu géej baa ngi nangu seeni almer, ndoxu géej baa ngi nangu seeni kër. Te ngir loolu ñu mun ko saafara, foog ñu teg fa ay doj yu rëy, foog ñu tabax fa ay dig, te dig yooyu xaalis la. Léegi nag yéenay xool, am ngeen sañ-sañ ne li leen gënal mooy 75 milliards yi ngeen séddoo ko yéen, waaye ñun am nañ sañ-sañ wax ne li ñu gënal mooy ñu recruter ci ay enseignants, li ñu gënal mooy ñu tabax ci ay école, génnee suñu yenn xale yi ci yenn situation yi. Vous vous rendez compte, le CM de Tambouy, Bignona, 100% au BFEM, toutes les classes sont des abris provisoires. Nous avons des enfants yoo xam ne foog ñu génne leen ci abri provisoire yooyu. Man nag sama xel dal na. Ousmane Sonko dañ ko nommé premier ministre, muy dem seetaani match football, yóbbuwul moyen de l'État. Kooku bu ma waxee ne budget Sénégal dinañ ko yore nu mu waree, naa ko wóolu. Wute ki nga xam ne dafa ne man am naa 8 milliards, sama patrimoine mu ngi toll ci 8 milliards. Waaw, Xam ngeen luy sàcc? Macky Sall moo ko sàcc. 8 milliards da ko sàcc. Dafa yàq Sénégal, def lu raw golo lu muy def ca àll ba. Macky Sall moo def fii ci Sénégal lu raw golo lu mu def. Donc waaw, je vote pour la suppression, pour que ñu dugal xaalis bi ci askan wi. Je vous remercie.
La parole est à notre collègue Ndiallo Bathily, suivi de Bilali Ba.
Merci, président. Asalaamaaleykum.